Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Coolo xaralew seen mbokku Alassane Wade, Sud FM seen rajo, ci seen jataayi tafsir yi naan defal bés bu jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallahu, noo ngi ci suuratu Qaaf, noo ngi ci aaya ju mujj ji, aaya 45, aaya 45. Tabaarakallahu, fa zakkir bil qur'aani man yaxaafu waid. Waaye ni ñu koy baaxu ji defe mooy jàng al aaya, loolu ñëw ci jéem ko firi ak jéem ko tekki. Yal na Yàlla def tuyaaba ca ruuxu sunu mag ja al ustaas al Asan Fall, moo nu waxoon ne deleen ko jàng door ko firi. Njàng mi neexut waaye ndigal la. Waaw, ndigal la. Ñoom jenn waa ju fi nekkoon ñu wax Njaaye Jóob, benn journaliste. May fab sama téléphone bi di ko def sama poos bi, dënn bi, mu ne ma dee ko def ci poos wet gi. Fi ne saa bu ma jëlee téléphone bi di ko bëgg a def ci poosu dënn bi rek, sama xel dem ci Njaaye Jóob, ci poos wet gi laa koy def. Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Keneen ki bi ab sëfoor la woon ndeysaan, moomam magum sëfoor. Ma romb fële ca marché Gueule Tapée, génne sama loxo bi ji dawal, mu dawal ba dab ma ne ma dama la ko ñaan, del dugal sa loxo bi ci biir. Yooyu ay yëf la yoo xam ne tabarkàlla moo tax yépp rek looloo ko waral. Njàng mi neexut waaye nag ndigal la, ngeen jàpp ci rek. Waaw, ngeen jàpp ci rek tabarkàlla, xamee ko noonu. Bu ngeen ko xamee noonu rek, lu mu naqari naqari woyof. Audu billahi min ashaytaan rajim. Wastamic yawma yunaadi almunaadi min makaanin qarib. Yawma yasmacuuna alsayxata bilxaq, dalika yawmu alxuruj. Inna naxnu nuxyi wa numiitu wa ilayna almasir. Yawma tashaqqaqu al ardu anhum siraa'a dalika xashrun calayna yasiir. Naxnu aclamu bima yaquluun wa ma anta calayhim bijabbaar. Fadakkir bil qur'aani man yaxaafu waciid. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuluhu al-kariim wa naxnu ala ma qaala rabbuna wa mawlaana min ash-shaahidiin. Allahumma ij'al al-qur'aana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyaamati shafii'a wa ala siraati nuura wa ila al-jannati rafiiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa xijaaba wa ila alxayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa karamal akramin. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Sunu borom nee na ci alquran, ci saar wi nu nekk Xaaf, ci aaya ji ñu tollu 45, fa dhakkir bil quran. Bil quran yóbbu ñu ci ne kon alquran jumtukaayu dikra dikr la. Jumtukaay boobu nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam yoroon ca Makka, yor ko ca Madina tuula xayaatihi. Moom alquran moomu mu jël ko rek, fa dhakkir bil quran, fa dhakkir bil quran. Bi muy lata jóge ci àdduna, 100,000 nit ak 20,000 nit ak 4000 nit mu defar leen ci. Dégg ngeen rijaalun xawlahu, dégg ngeen nisaa'un xawlahu. Ba mu demee ak léegi it Téere bi tëkkut, nit ña yor ko, fa zakkir bil qur'an, mbooloo yi ciy defaroo. Ba demee tey péncum Cheikh al Islam Xaaj Ibrahima Ñas rahmatullahi alayhi wa radi anhu, waxuma pénc mi, waaye ba demee bitim réew, tabarakallahu, lépp jóge ci fa zakkir bil qur'an rahmatullahi alayhi. Waaw, nga xam ne rek bu ñu ne woon ku formé Barham Diop, le grand professeur, naa yem foofu daal. Waaye xam ngeen ne rek li ma bëgg a wax mooy fa zakkir bil qur'an, jumtukaay boobu di alquran mooy defar, di defar rek nag. Bi nu tollee ci baat boobu kon fa zakkir bil qur'an, ñu koy defee ba ñu tàmbalee mbartalu ba léegi, ndax alquran daa am ay montagne, am ay xur ak i joor ak i mbartal. Waaw, loolu ñoom gaa yi jàng ci loolu xam nañu ko, ñoom imaam Samba Ndiaye fële ca Touba TV. Waaw, ñu ñëwoon daal di tàmbalee xam jàng nag alxuraan moomu. Te xam ngeen ne gaa yi beral nañu benn xam-xam wala ay xam-xam yu bari ci xam ci alxuraan, ndax moo tudd ulumul quraan. Waaw, xam-xam yu baree baree bari màcc ci. Waaw, moo tax ñëwoon nañ ci moom moomu, ñëwoon nañ ci alwaxyi, maanaam li fi indi alxuraan muy alwaxyi. Tolloon nag ci Makka jaag Madina ja, ci tomb boobu lañ tolloon. Waaw, ñoo ko Baye Modou Jaxate. Ñu tolloon ci kon saar yi nga xam ne ñoo wàcc Makka ak saar yi nga xam ne ñoo wàcc Madina. Waaw, foofu la ñu tolloon, ndax alxuraan lu ci nekk rek am na lu muy tekki. Waaw, lu ci nekk am na lu muy tekki. Saar yi wàcc Makka ak yi wàcc Madina am na ñu wuute. Waaw, am na ñu wuute, ndax sababu nu zamanu nuzul ci Makka yi nee nañu ma nazala qabla al hijra. Waaw, wa in kaana bi gayri Makka dañ koy tuddee makkiya, maanaam bi yonent bi gàddaayegul sallallahu alayhi wa sallam, lu wàcc rek ñu ne makkiya. Ñu ne ma nazala ba'da al hijra wa in kaana bi gayri al madina, li wàcc ginnaaw gàddaay gi xataa bu wàccee feneen fu dul Madina, madina yi la. Loolu ci mumayizaat yi la, wala ci alfarq bayna al makki wal madani yi la. Ndax lu jiitu gàddaay gi ni alxuraan doon waxee message yi mu yoroon, la ci ëpp changement la. Li ñëw ginnaaw gàddaay gi la ci ëpp ay orientation la, ndax booba fekk na alayhi salaatu salaam formé gaañi ci départu aqida ba nga xam ne léegi lu ñëwati rek mën nañ ko jël, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mu ngoog yooyu ci yu ci gaañi di ràññee la. Xam nga inna laa ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha, dañu ne nazalat bi Makka fi jawfil Kaaba, waaw, aamal fatxil a'zam. Am ñu ne nazala bi xajjatil wadaa, lu mel ni al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Waaw, yooyu bu li ci nekk dañuy wax ne kon jamono ji muy wàcc ca Màkka la wàcc, waaye atteem mooy ginnaaw yonent bi gàddaay na ba noppi fële la jëm, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, gaa ñi dinañ tabax ci kaw yaa ayyuhan naasu yaa ayyuhal lazina amanu, yaa ayyuhan naasu yaa ayyuhal lazina amanu. Dawaabit yi ñëwoon nañ ci, ñu ne kullu suuratin fiiha sajda fa hiya makka, kullu suuratin fiiha lafzu kalla fa hiya makkiya. Loolu laa bëgg wax, fa hiya makkiya. Waaw, dawaabit yi bokk na ca Kullu suratin fiha farida aw hadd fa hiya madaniya. Kullu suratin fiha dhikrul munafiqina fa hiya madaniya siwal ankabut. Gis nga boroom xam-xam yi nga xam ne tabarkàlla noonu lañ duggee ci alxuraan, lu ci nekk rek mën nañ ko teqantal teg ko fële. Waaw, tabarkàlla. Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck ca Cene ba. Waaw, lu am solo la. Mu am beneen tomb, professeur, mooy li awwalu ma nazala wa axiru ma nazala. Beneen tomb la, li njëkk a wàcc ak li mujj a wàcc. Alxuraan jëf jékku-jékk rek lépp ñu ne ñu ko xëpp. Pédagogie borom bi subhaanahu wa taala weesu na mu jël alxuraan jëpp nañu ko xëpp. Am na sax ñu ne woon lawla nuzila alayhi alquraanu jumlatan waxida. Waaw, ñu ne ñu ko xëpp. Téere yi ñu ne seeni borom xëpp, li ko mokkal bariwut. Waaw, téere yi wàcce noonu nga gis cim kàng, danga dox ba sonn doo ko gis. Waaye alxuraan mi doon coppati di joxe ba ñu koy jàngale ñoom Oustaz Mouhamed Gueye ñoom ak ñi mel ni ñoom, ñoom it nam wàcce woon nu lañ koy dompe di ko joxe, moom rek ngay gis mu am moom kaang, kaang su ndaw sax nag. Waaw, gone goo xam ne gii tabarkàlla, waaye kaang su ndaw. Ndax lan? Pédagogie bi nekk ci kadalik li nu thabbita bi i fuadak wa rattalnaahu tartila. Moo tax ñu koy mokkal. Wa laqad yassarna alqurana li dikri, ndeysaan. Wa laqad yassarna alqurana li dikri, ha, fa hal min muddakir. Boo ko doon tawil xam naa danga naan Yàlla nee na jàppandal naa alxuraan ji mu doon luñ mën a mokkal. Ñu ne waaw, mu ne ba ngeen a mokkal. Ndeysaan, bu fi Mbàkke nekkoon daan ne ewaay ñun. Yàlla na ko Yàlla sàmm, Mbàkke, yàlla na la Yàlla sàmm waay, tabaarkàlla. Dégg nga, kon li njëkk a wàcc, li njëkk a wàcc dafa am. Léegi nag am lu cay tege di ca tege ba li mujj a wàcc. Loolu tam ñuy jàngale ci pénc mi di jàngal waa pénc mi, pédagogie bi moo leen war na may ñoom it ñu jaare ko noonu. Waaw, bi Yàllay wàcce dafa tàmbali ca tàmbalikaay ba. Mooy lan? Daf ne alayhi salaatu salaam, iqra, iqra, na liggéey bépp tàmbalee ci jàng. Waaw, iqra, liggéey bi yépp li ngay def ci pénc mi war a soppi nit ñi ba koo ne lii dëgganu te naan du ko naan, koo ne lii dëgganu te lekk du ko lekk, koo ne lii mooy xeex mu jóg, koo ne joxeel sa alal mu joxe, koo ne joxeel sa bakkan mu joxe. Mu ne ko kaay tàmbalee fi ñu war a tàmbalee, mooy iqra, iqra. Waaw, jàngal ndax nga xam ñi ngi ko séqal, jàngal ndax nga xam jumtukaay bi, jàngal ndax nga xam technique de communication, jàngal, jàngal lu ne mën na ko jàngal. Lu may jàng? Mu ne ko bismi rabbika, bismi rabbika. Njàng mi gën a sakkan ci njàng yi mooy jàng bismi rabbika, mooy njàng mi gën a sakkan. Meneen njàng moo jàng mën na laa jàppale fii, waaye boo màggatee nangam. Daay wax ne am na xeetu jàng woo xam ne fi ne boo retraité séqatu leen dara, xanaa lire journaux. Boo retraité séqatu leen dara. Bi ngay liggéey nag da ngay làkk, ñu lay làkk tabarkàlla, waaye boo retraité séqatu leen dara. Ku retraité bokkatoo, xanaa lire journaux, jënd ci du quotidien rek lire tabarkàlla. Waaw, waaye am na làkk wi ñu wàcc ci moom alxuraan, ñu koy tuddee arab. Làkk yépp moo ci gën a gore. Ah bon? Waaw, moo ci gën a gore. Su ngeen xasee ànd, yaag moom mooy ànd, foo yore jukki yaag moom ngeen dem tabarkàlla, ba booy génn àdduna, buñ la saxee baatu laa ilaha illallah, boo moytul rekk mu dikk ndeysaan. Waaw, kàddu gu siiw googu ca péncum Laayeen, laa ilaha illallah. Waaw, xam naa ñëpp ñee nañ leen ca.
Laa ilaha illallah. Cey kum sax ci sa làmmiñ ba ngay génn àdduna wax ko. Cettt ah, sax ci sa làmmiñ rek ba ngay génn àdduna daal ni laa ilaha illallah. Ndeysaan. Amoon naa sama benn frère bu ñuy wax Ousseynou Dieye. Ousseynou Dieye mi ngi faatoo woon Fann. Waaw, ca la sama yaay doxe woon mere waa Fann. Bu ma ne Fann rek mu ne ma Fann baaxul. Mu ne aw baax na kay yaay, sa yaay dooma fa génne àdduna rek. Waaye Ousseynou tabarkàlla dafa tawat ñu Soudan ñu indi ko. Ñoom Ahmad Lum Sàmb xam nañ ko ñoom ñëpp, ak directeur Sàmb ma leen nekk ci kuliya. Waaye ndeysaan ñetti fanam yu mujj yi Baqara la tàmbalee. Ceetet Baqara la tàmbalee. Baag si sabisma rabbikal a'la, làmmiñ yu tàmbalee soppeeku. Xam nga loolu bismi rabbika rekk ko man mooy sakkanal am njàng. Nun ñëpp nañ jàng bismi rabbika, bismi rabbina. Waaw, nun ñëpp iqra, mu ne ko waaw, mu ne ko bismi rabbika. Jàng wu ne nag nit ñaa ngi ko jàng ci pénc bi. Léeg-léeg nga jàng-jàng boo xam ne sax day jékki-jékki tàqale la ak say bokk, wala tàqale la ak pénc mi, wala mu tàqale la ak sa bopp, yow ci sa bopp nga réer sa bopp. Xasiru anfusahum. Waaw, tabarkalla. Kon nag iqra bismi rabbika. Mu ne ha, mu ne ko allasi xalaq, allasi xalaq. Fii nag néew ko allasi xalaqa ka, déedéet, xalaq rek. Xalaq mooy daf la bind, am lum bind nga bokk ak ñoom pénc mi, mu am ñum bind nga bokk ak ñoom pénc mi. Bu ma nee lum bind maa ngi ci jublu li nekkul nit, bu ma nee ñum bind maa ngi ci jublu ñi nekk nit. Waaw, ay baat la ñu war a xàmmee, ñim bind ak lim bind. Waaw, penc mi journaliste yi def wolof, yàlla na Yàlla sàmm leen. Léeg-léeg ñuy wax sama doom bi te war a wax sama doom ji. Waaw, moo tax sunu borom ne fii àll si xalaq. Xalaq jooju lim bind ci la bokk, ñim bind ci lañ bokk. Waaw, lim bind mooy lépp lu dul nit, ñim bind mooy la cay nit. Mu ne ko nag kooku nga xam ne xalaqa te nga war a defar pénc mi, dangaa war a xam lim bind, xam ñim bind. Bu ko defee nga mën a coordonner seen diggante. Moo tax alayhi salaatu salaam tàmbalee ci lim bind di sàmm ay xar, door a ñëw ci ñim bind di defar aw nit. Ñu ne haa, mu ne nag ma souligner la lii: xalaqal insaana min alaq, xalaqal insaana min alaq. Moo bind nit mu déparé ci deret, moo bind nit mu déparé ci deret. Waaw, lumbu deret. Waaw, nit déparé fa. Moo tax lumbu deret woowu bu nekkee ci biir, ku ko dindi rey nga nit. Waaw, loolu ñu tuddee avortement, soo ko dindee rey nga. Ndax fi mu départ mooy min alaq, xalaqal insaana min alaq. Professeur ba nee na, al asan imam professeur Assane Fall, tabda'u xayaatul insaani, waaw, tabda'u xayaatul insaani yowma altaqal xaywaanul manawi wal buwayda al muxassaba. Keroog la dund gi tàmbali, mooy keroog bi nga joxe ay ba am ndox mu toxoo ci ki joxe ay gi jëm ci ki ñuy jox ay gi, keroog la dund ga tàmbali. Allahu akbar. Keroog la dund ga tàmbali. Ku ko dindi rek dindi nga nit. Xalaqal insaana min alaq. Waaw, léegi nag defi pexe dindi kook defi, léeg-léeg ñu defi pexe ba min alaq, ki joxe ay lim joxe du àgg ca kay jël ay ga. Ñu wut ay pexe yooyu, kiy joxe ay li muy joxe du àgg ca kañ jox pexe ya. La wam Sëñ Tuubaa ni woon daas daas ngànnaay war a rëbbi te demoo. Aw waaw, tubaarkàlla, yëg-yëg la bu am solo.
Waaye daal xëy na firéeguñu saar wi, déedéet, dañu nekk ci li njëkk a wàcc ak ni mu demee rek. Maa ngi ci suurtu Xaaf aaya 45. Sunu borom ne ko iqra. Xanaa ñaara la na iqra ja, iqra bismi rabbika. Waaw, nee na neet na ko iqra. Waaw, wa rabbukal akram. Seet iqra, mu ne ko jàngal, waaye jàng mi nag bu la tax a wuti teraanga tax di jàng. Déedéet. Iqra, waaw, wa rabbukal akram. Allahu akbar. Wuti teraanga mu ne bu mu la tax a dugg daara mukk mukk. Wuti teraanga bu mu la tax a ubbi daara, ndax wa rabbukal akram. Cey sama borom, wa rabbukal akram. Waaw waaw waaw. Xam naa nit du def teraanga ñu ko defal mu wax ko, waaye daal wa rabbukal akram. Waaw, xam ngeen nu xam. Waaye nit du def teraanga ñu ko wax defal rek mu wax ko. Waaw, xam lépp wax lépp, mag ngi ne ko aaye. Waaw, ndeysaan sëriñu Faatu Gay ba moo ko doon wax. Waaw, mu nga xam lépp wax lépp, mag ñi da ko aaye. Iqra, waaw, wa rabbukal akram. Moo tax jàngalekat foo ko fekk su bàyyee xel wa rabbukal akram, lum am mu doy ko, lum am mu barkeel. Su doyloowut wa rabbukal akram du am lu doy mukk, ndax doy loolu doy jafe na. Waaw, mbokk maa ko wax, doy loolu doy jafe na. Ñu naa mu ne ko baari saxaayaa, mu ne ko wa rabbukal akram. Waaw, ba demee ca kun kaati man. Waaw, kun kaati man. Waaw, xasida googu ndeysaan maam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu. Waaw, mu ne étudiant bi laa tastaqil bi rizqi, laa tastaqil bi rizqi, is rabbul wara mutakaffilun rizqa allazi yataallamu. Waaw, laa tastaqil bi rizqi. Xam naa su fekkoon bàyyiwuma def se def clé, danaa wuti sponsor def ko clé. Waaw, malheureusement bàyyi naa def clé, ndax clé yépp lamb nañ ndeysaan, yàlla na ma yàlla yërëm. Seetet. Waaye daal laa tastaxil bi rizqi, nee na bul jàng di business. Lu tax nga bëgg a boole jàng ak business? Waaw, di jàng di business. Am na ñoo xam ne menuisier la ñuy jàng, waaye ña ngay business di daaji kontaane di jaay ci suuf. Am na ñoo xam ne mécanique la ñuy def, ña ngay business. Am na ñoo xam ne ay tôlier la ñuy def, ña ngay business. Waaw, am ñuy dem nekk ci seen bitig di commerce, ña nga cay business. Déedéet, laa tastaxil bi rizqi, is rabbul wara mutakaffilun rizqa allazi yataallamu. Yàlla na ko yàlla fayal radiyallahu taala anhu. Kon nag iqra wa rabbukal akram. Wa rabbukal akram sunu xalifa yi xam nañ ci dara. Wa rabbukal akram sunu ilimaan yi xam nañ ci dara. Wa rabbukal akram sunu ustaas yi xam nañ ci dara. Waaw, xam nañ ci dara. Wa rabbukal akram, teraanga julleen man nit man di jox. Rabbukal akram, sunu borom a ko dàq joxe teraanga. Ndeysaan, dégg nga, daan ne ko nag allazi allama bil qalam, allazi allama bil qalam, moo jàngale jaarale njàng ma ci bindukaay. Ah, jaarale njàng ma ci bindukaay. Waaw, allama al insana ma lam yaalam. Leçon yi la yonent bi njëkk a jot, wala leçon bii, baat yi, baat bi. Waaw, sunu doyen fii ci barab bi ñu ko wax Ablaye Ndiaga Sylla, yàlla na ko yàlla yokk wér. Nee na lu tax nit ñi naan iqra moo njëkk a wàcc te lépp wàccut? Waaw, ma ne ko waaw, jubbanti la, xam naa lu tax nit ñi naan iqra, maanaam suuratul alaq moo njëkk a wàcc. Waaw, buñ ne woon laa baat yi ak laa yi ñoo njëkk a wàcc, loolu moo gën a wér, la tàmbali ci aaya 1 ba aaya 5. Waaye mbokk yi, loolu la ci yàlla dëxëñ kenn xam lu mu toll, ndax iqra baat yi bëriwul ci alxuraan. Iqra kitaabaka de gis naa ko, iqra bismi rabbika gis naa ko, iqra wa rabbukal akram gis naa ko. Waaw, ngoog Loolu la yonent bi njëkk a jot sallallahu alayhi wa sallam. Daal di fay jóge nag ñëw ci kër gi. Daal di fay jóge ñëw ci kër gi. Bi mu jotee baat yi ca daara ja, jabalu nuur. Waaw, jabalu nuur. Digganteem ak Màkka mat nay kilomètre, maanaam digganteem ak fa Kaaba ga nekk. Mu jël fa baat yi, daal di walbati ko ñëw ci kër gi, fekk fa soxna Xadi ci waxinu wolof yi, Xadijatu ci waxu arab. Wolof nag ni ko suñu mbokk Tafsir Moussa Gassama di waxe, ñëw fekk Xadi, Xadi ak jëtu, mu dagg ko ñaari tur, tuddee ñee Xadi, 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 daal tuddee ñee jëtu. Waaw rekk tabarkalla. Waaye ñaari wolof du boole ñaari baat yi, Xadijatu. Waaw, mu ñëw fekk fa soxna Xadi, daal di koy jàmbat li muy yëg. Soxna Xadi keroog la doon yaayu daara. Waaw, nekk présidentu association yaay daara yépp. Waaw, kon nag dugg leen ci daara yi, nekk yaayi daara. Waaw, Xadijatu nekk keroog yaayu daara. Dongo ba, ngeen baal ma, le grand dongo. Waaw, le grand talibé. Moo tax lu waaye def taalibe baa nga wax ko ko rek, yëgal ne seen magum taalibe bégul ci yow. Sallallahu alayhi wa sallam jóge ca daara ja jabalu nuur, ñëw ci kër gi fekk fi soxna Xadi, daal di koy jàmbat yi muy yëg. Soxna Xadi daal di laxasaayu nekk yaayu daaram. Mu ne ko zammiloo nii, sàng leen ma. Waaw, lu xew sëñ bi, lu xew? Mu ne ko dama jommi. Yaayu daara ji ndeysaan dalal xelam. Li nit war a njëkk a def ci ko jaaxle mooy dalal xelam. Waaw, dalal xelam yonent bi. Ah waaw, loolu du ci dara. Waaw, loolu du ci dara. Waaw, waxin la ci penc mi, ndax ki nu war a defar dafa war a dañ koy jaarloo ci logique. Waaw, mu tuddal ko baat yu am solo ya. Yaa ëpp doole jinne, lii jommale mënu laa jommal, amoo jikko ju baaxut, doo seetaan ko yilif, doo ko merloo, doo nangam nangam, ba moral mën caa jóge dellu siwaat. Keroog la yaa ayyuhal muzammil wàcc, mu xëy yaa ayyuhal mudaththir wàcc, bu ci nekk xum moo ca tege. Toog jeex na, noppalu jeex na. Waaw, mu ngoog. Am na ñu ne bismillaahi rahmaani rahim moo jëkk a wàcc, waaye daal iqara gaag muzammil gaag mudassir gaag yooyu la ca mbokk yi wax mooy la njëkk a wàcc ca xaaru Xiraa mooy iqra bismi rabbika la si xalaq ji ma doon junj léegi. Bu ñëwee ci li mujj a wàcc, maa ngi ci suuratu Qaaf ay 45, fa dakkir bil quraani. Xam naa soxna Sala mi ngi noté, tabarkalla, ak soxna Ndey Faatu Jàllo albir waaye bu ñëwee ci li mujj a wàcc, waaw, nee nañu li mujj a wàcc ci alquranul karim aaya la. Al Buxaari génn na jële ci Ibnu Abbas, mu ne aaxiru ayati nazalat ayatu riba. Ñu ne ko aywa, mu ne daf ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wa daru ma baqiya min riba. Loolu hadis la ci Buxaari. Am ñu ne li mujj a wàcc mooy wattaqu yawman turjauna fihi ilallah. Waaw, na ku ne waajal bis bi muy dellu ca boromam, na ku nekk waajal bis boobu. Am na ñu ne looloo mujj a wàcc, wattaqu yawman turjauna fihi ilallah. Ñetteel bi am ñu ne li mujj a wàcc axiru ma nasala ayatu dayni. Waaw, ñu toxale ko ci Saïd ibnul Musayyib, mu ne nee nañu ko li alquran, li mujj a wàcc alquran mooy aayay bor. Yaa lisina amanu Isaa tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamman faktubu faktubu. Waaw, boroom xam-xam yi nag dañuy dajale riwaayaat yi, dañuy dajale riwaayaat yi. Luy riwaayaat yi mooy li mujj wàcc ci nangam nangam la, li mujj wàcc ci nangam nangam la, li mujj wàcc ci nangam nangam la. Looloo waral riwaayaat yi demee noonu. Waaw, li mujj wàcc ci wàllu économie, waaw, li mujj wàcc ci wàllu social, li mujj wàcc ci wàllu tarbiya ruuxiya. Waaw, noonu lañ koy toppee. Am na ñu ne aaya kalaala moo mujj wàcc. Yastaftuunaka qulillaahu yuftiikum fil kalaala. Kalaala mooy nit ku faatu, bàyyiwu fi papa, bàyyiwu fi yaay, bàyyiwu fi maam, bàyyiwu fi doom, du ju góor du ju jigéen, bàyyiwu fi jabar. Kooku mooy kalaala. Ngeen baal ma, kooku mooy kalaala. Waaw, nit koo xam ne bi mu faatu yëpp bàyyiwu leen fi, bàyyiwu fi yaay, bàyyiwu fi baay, ndeysaan, bàyyiwu fi jabar ndax tëkkutoon. Boo waxee rek mu ne grand dangay waaru, dëkk bi neexut ba tëkkut jabar, ndeysaan, amul doom, du ju góor du ju jigéen, ñëw àdduna ba ñibbi nekk kalaala. Seetit kalaala bu góor ak kalaala bu jigéen, yàlla bu ngeen dooni kalaala, yàlla buñ ko doon. Waaw, moo tax gone ga nee na ba mu déggee ma ne ko am 25 ans takkal, ma ne ko ah, mu ne ma 24 et demi laa takk, ma ne ko góor, waaw yow yàlla ma la musal ci kalaala, mu ne ma waaw am naa ñaari doom, mu jeex, yow génn nga ci kalaala. Bu génnee àdduna miraas ko yomb, yàlla tere, yàlla na yéex. Seetit am na ñu ne aaye kalaala jooju moo mujj a wàcc. Am ñu ne laqad jaakum moo mujj a wàcc. Juróomi wax ngoog, laqad jaakum rasulun min anfusikum, am na ñu ne moo mujj a wàcc. An Ubay ibnu Kaab, axiru ay ci nazalat laqad jaakum. Waaw, loolu ci wax yi la bokk. Waaw, am ñu ne li mujj a wàcc ci mooy axiru ma nazala suratul maida. Ñu ne Tirmisi moo nettali ak alxaakim, ñu jële ko ci sunu yaay ja Aïcha radiyallahu anha, mu ne li mujj a wàcc ci alquran, mu ne da doon leeral alxalaalu ak alxaraam. Nee na te loolu yëgu ci luñ ci man suuxal mbaa ñu mun naa sixal dara. Juróom-ñaareelu wax ji, ñu ne li mujj wàcc mooy fastajaaba lahum rabbuhum anni laa udiu amala aamilin minkum min dakarin aw untha baadukum min baad. Am na ñu ne laaj ji moo mujj wàcc. Waaw, bu ngeen ma ñaanee ma nangu leen, li ngeen ma liggéeyal ci at yépp nangu naa ko, ndax man du ma sànk jëfi yàqkat, jëfi jëfkat, ngeen baal ma, moo xam góor ko jëf, moo xam jigéen. Ay waay sunu borom, laay ji xitaab nañu ko ñu doon woor ñépp, yàlla xitaab na leen ko. Anni laa udiu amala aamilin, yàlla na nga nu ko dëpp waay. Seetet kër kër ji nit ñi jàpp woon ci koor gi, kër kër ji yóbbu ndogu, togg ndogu, tabarkal rek, kër kër maye suukar, maye tàndarma. Seetet yàlla na nu laay ji dal waay. Fastajaaba lahum rabbuhum, waaw ndeysaan, anni laa udiu amala aamilin minkum min dakarin aw untha baadukum min baad. Seetet waaw, mu ngoog. Juróom-ñetteelu wax ji, am nañu ne wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannam xaalidan fiha. Am ñu ne looloo mujj a wàcc. Ku rey ab jullit te tey ko, te tey ko, jahannam mooy sa pay, jahannam mooy sa pay. Ku rey ab jullit te tey ko, jahannam mooy sa pay. Ah waaw, wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannam xaalidan fiha wa xadiba allahu alayhi wa laanahu wa aadda lahu azaban azima. Moo tax nañ góorgóorlu ci penc waay mbokk yi, fexe lu fi jële rey.
Nañ fexe lu fi jël ak rey. Nañu daje waxtaan seet lu fi jël ak rey. En tout cas suñu luwaay bopp yii moom dafa mel ni mënu fee jël ak rey, te yàlla moom nee na luwaam yi mën na fee jël ak rey. Nuy jàng téeram bi rek, tabarkàlla. Waaw, baax na, dina far rek. Juróom-ñeenteelu wax ji, am na ñu ne ci riwaay boo xam ne Muslim moo ko génne, ñu jële ko ci Ibnu Abbas, mu ne li saar bi mujj a wàcc mooy iza jaa nasrullahi wal fath. Waaw, iza jaa nasrullahi wal fath. Wax yépp nag gaaña mën nañ ko boole ba agsi ci al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaamu diinan, ci aj ga. Waaw, ci aj ga. Ngoog mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Waaw, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Tomb bu am solo nga noonu, note ngeen ko, yiñ ci jot a wax, boroom xam-xam yi wax ko. Bi alxuraan di wàcc nag dafa am awail mawduiya, mooy yan thème la njëkk a traité. Alxuraan bi mu ñëwee, yan thème la njëkk a traité? En tout cas li njëkk a wàcc ci wàllu lekk ak naan la ca njëkk a wàcc, boroom xam-xam yi nee nañ aaya makkiya la, muy ayatul an'am, qul laa ajidu fii ma uxiya ilayya muharraman ala taamin yat'amuhu illa an yakuna mayta, waaw, aw daman masfua aw laxma xinziir, waaw, aw laxma xinziir fa innahu rijz aw fisqan uxilla li gayrillah fa man iturra gayra baaxin wala aajin, waaw, fa inna rabbaka gafuru rahim. Ñu ne bu dee ci wàllu ñam laa ji ca yi njëkk a wàcc la bokk, wala moo njëkk a wàcc. Mooy yàlla mu ne pénc mi li ci araam daal bariwut, li ngeen ciy lekk la ci araam bariwut, waaye daal mën naa leen limal li ci araam, ndax liste boobu moo gën a neex a lim ci liste bi li dagan. Alxuraan bu limoon, bu defoon, bu liste woon li dagan duñ ko mokkal, ndax fi lay nekk naan yéet dagan na, waaw, su ma jënu ngot wa yebooy imaam Ablaye Ndaw wa coof wa jarañ laay lay kenn du ko mokkal. Kon ñu Mamadou Taw tax duñ ko mokkal, waxuma laa noonu. Waaw, su fi nekkoon naan xar dagan na bu góor ba, su ma bu jigéen ba, mbote ma dagan na, di lim du fi jóg. Nu suñu borom def daal di ñëw rek limal nu li xaram, liste ko, lu duggut ci liste bi rek tabarkàlla. Waaw, seet mu ne médd banque leen seen baaraam, ñu ne waaw. Mu ne deret, deret ji tuuroo ci liñ rey, ñu ne waaw. Mu ne yàpp mbaam xuux, waaw, yàpp mbaam xuux, ñu ne waaw. Mu ne lu ñu rendi te yàlla taxut. Allahu akbar, lépp lu ñu rendi te yàlla taxut. Waaw, moo tax léeg-léeg digal la sarax ci nga rendi, nga rendil, waaw, jinne ja ju góor ja mbaa ju jigéen ja, loola ku yëg ne nun lañ ko defee, yàpp woowa daa xaram ci yow. Ki ko rendi nag daa bokkaale. Yooyu daa bokk ci njëkk a wàcc ci tem yi, maanaam tem yi nga xam ne moo jëm ci wàllu lekk ak naan, yooyu daa bokk ci njëkk a wàcc. Muy aay jooju nekk ci al an'am. Aaya nekk ca Naxli tege ca fa kulu mimma razaqakum laahu xalaalan tayyiba washkuru, waaw, ni'matallah in kuntum iyaahu taabudun innama xarama alaykum almayta waddam wa laxma alxinsiir wa ma uhilla li gayrillahi bi. Mu ngoog, andiwaat ne beneen liste, niroo nag liste bële. Waaw, araamal nañu médd. Médd mooy li dee te kenn rendiwu ko, te dëkk nekkul ndëkk géej. Waaw, mu ne ak deret Ak yàpp mbaam xuux, ak yàpp mbaam xuux. Li tax mu ne laxmul xinziir mooy mbaam xuux miy dund, mbaam xuux miy dund jox ko mu lekk araamut, déedéet. Jox ko mu lekk araamut, déedéet. Sëf ko ci oto bi jële ko fi yóbbu ko fee araamut. Fekk mu laxasu nga dimbale ko araamut. Waaye bu xasee dee nag nga xam ne yàpp waa fa nekk, bul laal, bul jege, bul sëf, bul sippi, bul togg, bul jaay laxmu xinsiir, bu ko laal fenn. Wa ma uhilla li xayri llaahi bi, ak li ñu rendi te yàlla taxut, li ñu rendi te yàlla taxut. Reyal bëy wu juddu mercredi, seetet, reyal kulóoru ganaar gu mel nangam. Ginnaaw laa jooju ci wàllu lekk yi, aaye Baqara ñëw: innama xarama aleykum al mayta wa dam wa laxmal xinziir wa ma uhilla li xayri llaahi bi. Cay waaw waaw waaw. Ba mu jóge ci aaye Baqara yu aaye Maa'ida ñëw: xurrimat aleykumul mayta wa dam wa laxmal xinziir wa ma uhilla li xayri llaahi bi wal munxaniqa wal mawquusa wal mutaraddiya wan natiixa wa ma akala sabo illa ma zakkaytum wa ma zubiha ala nusub wa an tastaqsimu bil azlam zalikum fisq. Cheetet. Waaw, fii moom moo gën a yaatal. Araamal nañ médd, deret ji tuuroo ci liñ rey, yàpp mbaam xuux, lañu rendi te yàlla taxut, xar mu laxasoo ba dee ca, xar muñ sadd mu dee, xar mu tarxiis ca oto ba daanu ci tali bi dee, xar mu morom ja mbëkk mu dee, la ngeen fekk ca àll ba gaynde jàpp ko lekk ba mu des. Lu dul nag ngeen fekk gaynde gi jàpp ko te deexagut ngeen rendi ko, boobu moom dagan na, wala xaj bi ngay rëbbe. Lu ñu rendi ci tuur bu ci ko kenn lekk. Waaw, bu leen gisaanelu it nag. Saalikum yii ma lim yépp fisqun, ku ko def def nga caay-caay. Ah, yàlla mu ne waaw, ku ko def def nga caay-caay. Te nag al yawma ya'isa lasina kafaru min diinikum fala taxshawhum. Comme nit ñi naagu nañ ci seen diine yi, am leen fitu dund ko. Fala taxshawhum, bu leen ragal, am leen fit, am leen courage. Waaw, pourquoi ngeen di complexe? Fala taxshawhum. Ngeen baal ma ci ton bi parce que ton bi noonu la lu moo laaj loolu. Door ne ko nag al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diinan. Bu leen complexe, dund leen seen diine ji, dégg ngeen? Ñu ne ko noonu lañ koy defee yaa rabbi lakal hamdu. Maa ngi ci suuratu Qaaf aaya 45, fa zakir bil qur'aan yi. Maa ngi ci thème yi njëkk a wàcc ci alquran te jëm ci wàllu lekk. Waaw, bi mu jeexee mu ñëw ci thème yi jëm ci wàllu naan, wàllu naan, al ashriba, wàllu naan, aaya ji, aaya sàngara, aaya sàngara. Ndax naan it sunu borom du nekk naan robinet, ndoxum robinet dagan na, ndoxum siyaan dagan na, ndoxum teen dagan na, yooyu duñ ci génn su boobaa duñ ko mokkal. Day wax rek yi ñu warta naan. La ci njëkk wàcc mooy yasalunaka anil xamri, ñu ngi lay laaj sàngara nu muy demee. Aayab ñaar ba ayyuhallazina amanu la taqrabu salaata wa antum sukaara. Loola nga ca bëleen ca Baqara, bee ca Nisaa, bi nekk ci Almaida muy may bëgg a jàng. Yaa ayyuhallazina amanu innamal xamru. Aha, léegi nag tere ga jot na. Innamal xamru. Mbokk yi, bu nu dundee ba àjjuma, ndax bu weeru koor wi jeexee ndeysaan dañuy dellu ci suñu àjjuma yi 15 heures 16 heures. Kon bu ñu dundee ba àjjuma incha allah nu sof suñu baaraam fi nu ko tegoon. Ndeysaan koor gi dem na bàyyi nu fi, bu del siwaat yàlla ñu fi fekk. Jërë ngeen jëf ci ànd gi Sud FM. Ñoo ngi jégul nag kaang yeeg tafsirkat yeeg fóore yeeg jàngalekati alxuraan yeeg yépp rek ci ñuy dégg masque gam fañ ko teg ak fiñ ko war te teg ak jaxase war sag ré xafsak yépp rek tabarkalla. Yéen xam ngeen tabarkalla, xam ngeen nu xam. Waaw, yàlla nu yàlla boole sàmm. Di jaajëfal sunu directeur Baye Omar, yàlla na yàlla gën koo sàmm gën koo aar. Lim def démb ci antenne bi Sénégal yépp ni nga nuy woo. Waaw, ak si na nu jaajëf. Kàddu yu gàtt la waaye Sénégal yépp nu ngi ci woo.
Jërë ngeen jëf. Ki nekkoon ci wàllu xarale moo di seen mbokk Alassane Wade, ngeen ànd tafsir ba seen mbokk Alioune Sall. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.